Non, moom déggoo li ma la wax. Moom su ma bindee dama koy woo. Dama doylu xelam. Damay bind te malgré daf may topp sànni ma benn son, ma bindal la ko. Ma am ci plaisir, xam nga daf may neex ma bindal la benn way. Ma ne ko Tidiane, yow yaay bañ bindal rek yónnee ma ci jox ma. Macha Allah.
Moom
Mais du ma wax mukk kaay ma bindal la, ma ne ko noonu.
Nit bu complet moo neexul jëflanteel.
Mais Tidiane, en tant que koo xam ne day bindal artistes yi, yow am nga tuuti vision ci wàllu way bi, ci wàllu bind. Noo gisee ay texte Pape Birahim?
Waaw, dégg nga la Pape Birahim ay soo xale du ko snap. Octave yi yéeg boo dul woykat sax da ngay woykat yi sax duñ ko snap. Kii lii daf ko au fait du may, du don, du dara, judduwaale la. Noonu la mel. Te Pape Birahim vraiment, wallahi azima, sama bàmmeel laa taxaw. Daf ñun ñëpp daf ñu leeroon ne day nekk star. Ba ñuy nekk boy, ñun ñëpp dañ ko xamoon de par sa voix, de par moom quoi, moom charisme, moom charisme, xam nga, sa personne. Et que daraan dem géej di entraîner chaque jour. Da lay leer ne kii il s'est toujours préparé à quelque chose. Chaque fois man su ma toogee sama buntu kër di bind wala may nan caayin, daf may romb dem maaro, saaga ma, tooñ ma, dem maaro. 18 heures mu rombaat la def nii. Matin boo demee géej fekkaat ko fa. Mu leer na le waa ji xam na ne day nekk star. Ñun ñëpp xam na au fait ba mu fëlee, peut-être ñi ko xamul woon ñoo doon nekk di naaw, mais ñun en différé lañ ko doon dund. Comprendre, parce que marché bi dawoon na bu yàgg ci ñun quoi. Tu vois, nit bu am talent la. Wallaay azim, bëriwul li may wax artiste loolu, parce que man dama am talent trop. Donc su ma la waxee nit ki dafa am talent, c'est parce que dafa am talent te am na lu nekk ci moom. Moom comment pour jeexal wax ji rek, moom mënul dëkk Médina, ma dëkk Médina, mësuma ko bindal. Te ñëpp xam ko.
Te ngay bindal ñu bëri.
Xamante ne sama loxo lañu siwee, te moom siw na sans sama loxo, sans loxo qui que ce soit. Te waa Prince Art, gars yi dañ ko teel a récupérer. Te man su ma amoon 1 milliard, ñeme naa ko def ci moom, te xam naa daf may génneel 10 milliards. Na gars yi bàyyi xel ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax. Kii ndaanaan kulli fidrin la, wallahi azim. Man la pour Mandiou Mori, artiste, auteur, compositeur, ghostwriter, directeur artistique JTR, et cetera, et cetera. Bon, rappeur, génne sama produit yàggul dara. Mu am benn freestyle 2 minutes boo xamante ne neex na Sénégal bi yëpp. Et que may teewal Médina comme ni ko Pape Birahim di defee. Même ba ma génnee sama Médina bi sax daf ma woo di ma saaga. Dama yow la moo tax booy yow ngay def sama Médina te woo.
To my ghetto.
Médina.
Welcome to my ghetto.
Médina.
Eh, xool ko baax na. Gis nga waa ji. Macha Allah.
Pape Birahim, xam nga ban idée la am?
Waaw.
Xam nga ban idée la am?
Talent bi ko wër laa
Dinaa la ko defal par la force doole mbaam.
Gis nga muy la.
Xoolal, dama bëgg ñu def man ak yow benn son, mais man dama ci way.
Waaw.
Je fais juste les beats. Mais man maa lay coacher.
Ok.
Da ngay nangu. Maa koy wax devant la télé, da ngay nangu.
Damay nangu.
On le fait.
Waaw, bilaay.
Son bi du sax nekk way, wax lay nekk, jaar-jaar àdduna. Dama bëgg son bi durer benn 4 minutes. Est-ce que comprendre? Ci biir couplet yi le refrain bi nekk, dañuy xool li gën a naaj ci couplet bi, ñu indiwaat ko def ko ci refrain bi, ñu continuer, parce qu'on a beaucoup de choses à dire.
Gis nga bopp bi.
On a beaucoup de choses. Non, dama bëgg loolu noonu, xoolal.
Mais Tidiane fi nga génn, mais Tidiane, affaire bi sew na de.
May la ay Baba Galle.
Yaa affaire bi sew na de, Tidiane. Tiis tiis bi ma tiis tiis.
May la peew kawas yu ñuul Baba Galle. Barke Rasulullah.
Mais ay peew la fi nice. Rappeur buy sol ay peew, man dinaa ko mos a gisee quoi. Non, Papa Ndiaye.
Peew de, damay sol yére yu ma jot.
Papa Ndiaye, kii dafa aay. Xam nga nit ñu naan nit bu aay. Macha Allah, Yàlla dafa dogal. Barke alxuraan dafa aay. Nee naa la type yu bari soxlawul sax maa ko wax moom. Mais li Sénégalais yi gën a bëgg, li nga xamante ni moom la ñu gën a consommé, li nga xam ne boo duggee ci internet bi dañ ci gis ay presque 9 millions de vues ou bien 8 millions de vues wala 10, moom moo ko bind. Donc bàyyi mu may la benn freestyle bu graaw a graaw graaw. Ñu tëjee ko.
Top. À 6 ans, classe CI lañ ma jàngal problème. 20 ans ci ren ba léegi musuma jóg ci ay problème. Da ngay yeewu suba ba ngoon di gérer problème, wàcc dugg sa gàlle fekk fa ay problème. Dégg naa yàgg sa jabar da ngeen am ay problème. Ci internet bi lay fanaan, WhatsApp bi mooy seen problème. Njaboot gi tax mënoo divorcer, loolu nekkaat problème. Problème sur problème, problème yee tax doo dem.
Nëbbuloo ko bàyyi mu dem, bul di yàq xolu ndaw si. Jigéen booy du foo, loo ci def dinga ko gis bu ëllëgee.
Loo ko bàyyi mu dem, bul di yàq.